Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne nii yéen a ngi bàyyi xel seen site internet alazhartouba.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñëwaat ci seen émission Great Figures. Tey nag ñu ñëw fii ci Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor nag di dëkk boo xam ne nii dëkk bu fees dell la ak cosaan. Ku ko wax di nga wax buur yi, ku ko wax di nga wax sëriñ si nga xam ne nii ñoo fi tëdd. Ndax Deqale mi ngi ci wet gii rek, soriwul dara, fi la Lat Joor tëdd, Maam Mor Anta Sali itam fa la tëdd. Kon muy dëkk boo xam ne nii dafa fees dell ak cosaan, waaye itam di dëkk boo xam ne nii dafa fees dell ak leer, parce que ay wàlliyu ñoo tëdd ci dëkk bi. Gis ngeen ne image yooyu ñu leen di woon, muy barab yooyu, mooy barab bi nga xam ne nii fi la sëñ Mbàkke Kajoor tëdd, ñu koy wax Seex sëñ Ibrahima Mbàkke, tamit waajur ci Seyxul Xadiim, di mbokk ci Maam Mor Anta Sali. Ay wàlliyu yu bare itam tëdd nañ fa, niki sëriñ Adama Guèye mi nga xam ne nii moo njëkk a jébbalu ci sëriñ Touba. Naka noona itam fi ñuy wax Gigis Bamba, muy barab bu siiw boo xam ne nii ñëpp xam nañ ko ci dëkk bi. Barab la boo xam ne nii moom itam bu ñëpp di siyaare lañ. Wàlli yu baree bare bari ñi ci àndoon ak sëriñ Touba fi lañ jaayante. Mën nañ cee lim ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Adama Guèye. Gigis Bamba nag fii ngeen gis nii ma nekk ci wetam nii, muy miir boobu ndaw boobu, gigis moo fi nekkoon, waaye gigis gi nekkatu fa léegi, moo tax ñu wëralee ko noonu ngir màndargal ko. Kon dëkk la boo xam ne nii dafa fees dell ak i wàll yu, dëkk la boo xam ne nii dëkku cosaan la. Cosaan li nag taxuñoo jóg tey. Tey li ñu tax a jóg mooy màggalu Mbàkke Kajoor gi. Kon dëkk bi ak wàll yu yi fi tëdd moo ñu gën a yitteel. Xaj na beneen yoon dinañ ñëw ca wàll googu, waaye tey dañoo ñëw spécialement ngir couvrir màggal gi nga xam ne nii mooy màggalu Mbàkke Kajoor. Ay wàll yu nag fu ñu tëdd, ñaan yañ fa daan ñaan ak jaamu yàlla yañ fa daan def dafay jeexital, niki ni nga xam ne nii bombe atomique bu daloon fenn, benn nucléaire, ay ati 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 at wala ay siècle siècle dafay jeexital. Noonu la ñaani ak jaamu yàlla wàllu yi mel. Moo tax ñu ñëwal leen tey ji spécial ci dëkk bu tedd bi, dëkk cosaan bi, dëkk bi nga xam ne nii mooy dëkk bi nga xam ne nii moo fondement yoonu murit. Ndax fi la Serigne Touba jote woon message boobu mu jote ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko: "Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat." Fii la amee woon ci dëkk bi, muy dëkk boo xam ne ni mën naa ne mooy fondement yoonu murit. Tey nag ñu ñëw siyaare si koo xamante ne nii Serigne Cheikh Thioro Mbacké la tudd, di sëtub Serigne Mouhamadul Amin Baara Mbacké, di porte parole waa kër Sëñ Baara Mbacké. Dikk nag fas yéene am ay question yoo xam ne nii dañ koy séq ak moom, mu laabiire na ko ci dëkk bi ak ci dunduk Serigne Baara ak karaamay Serigne Baara ak taalifi Serigne Baara ak lépp li nga xam ne nii aju na ci jëmmu ju tedd jooju. Kon mbokk yi, maa ngi leen di bàyyi ak sëriñ bi. Maa ngi ñëw ci question yi nga xam ne nii moom laa fas a séq ak moom, incha allahu. Tey nag ñu ñëwal leen fii ci Mbàkke Kajoor, ci dëkkub Seex Muhammadul Amin Baara Mbàkke moom Seexul Xadim radiallahu taala anhuma. Ñu fekk si nag Sëriñ Seex Coro Mbàkke di ab sëtam, ngir laaj ko ci lu aju ci Mbàkke Kajoor, laaj ko tam lu aju ci sababu màggal gi, laaj ko lu aju ci dunduk Seex Muhammadul Amin. Ñetti question yooyu lañ ñëwee tey ngir ànd ak ku tedd ki ngir laaj ko ko. Kon sëriñ bi, alazhartouba.com ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoog ñoom ci site bi nga xam ne nii moo di alazhartouba.com. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalqi sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbi wa man tabi'ahum ila yawmi din. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu ak, di leen ziyaar yéen waa alazhartouba.com, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi seetaan site internet bi, di leen sant bu baax ci bàyyi ko ngeen bàyyi ko Touba ñëw ba fi fekk ñu fi ngir ànd ak ñun ci liggéey bi ci dëkk bu sell bii di Mbàkke Kajoor ak jëmmi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Ak bés bi ñu dëgmal te muy màggal gi. Kon maa leen ci siyaar, di leen balu ak di leen ci ndokkeel, di nuyu itam mboolem ñi nga xam ni ñëpp ñi ngi seetaan site bi, te di leen sant, di leen ñaanal Yàlla suñu borom tawféex, ndax yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo ci lislaam bi, rawatina ci kër Cheikhul Khadim. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaanal Cheikh Sidi Makhtar Mbacké, xalif général de Mouride, suñu borom bàyyi ko fi, guddal fanam te may ko ak wér, ak mbooleem rakk yeeg mbokk yeeg taalibe yëpp. Di ko ñaanal mbooleem xulafaa yi nga xam ñi ngi ci biir Sénégal ak kilifa yi diine yëpp, Yàlla guddal seen fay ba li ñu yéene ci lislaam Yàlla may leen tawfeex bañ mën ko def. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi, sant nañ bu baax ci nuyoo bu rafet bu sell boobu. Léegi mbokk yi, ñu ñëw ci question bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a laaj sëriñ bi, muy jëmmi dëkkub Mbàkke Kajoor, ndax bari na barab yu nekk ci àdduna yoo xam ne nii nit ñi dëtmaluñ ko jëm fa ak mbooloo. Loolu nag la ko waral mooy réere la fa nekk. Kon sëriñ bi, dëkkub Mbàkke Kajoor ci boppam moom lañ bëggoon a xam, mbooti Mbàkke Kajoor, ndax li ma wax léegi rek, baykat bi nekk ci àll bi di bay, ni mën a muñe mettitu mbay wi, xam gim xam ne bu góobee ba noppi di du yam ak ay moroomam, looloo tax mu mën koo muñ. Bari na foo xam ne nii nit dëkk na fa, nekk fa, toog fa, xam la fa nekk moo tax. Bari na nit jëm fenn te du fa gëj, la fa xam la fa nekk moo tax. Bari na tam nit ku toog demul foofa, réere gaa tax. Kon xam gi da ciy baax lool. Moo tax ñu bëgg nga xamal ñu ci Mbàkke Kajoor ngir mbokki taalibe yi gën a xam Mbàkke Kajoor ak mbootu Mbàkke Kajoor. Bismillah.
Dañuy Mbàkke Kajoor ab dëkk la, waaye dëkku lislaam la boo xam ni mi ngi nekk diggante Daarul Muxti ak Kébémer ak Pekes ak Cilmaxa. Mi ngi nekk ci xolub Kajoor. Momar Anta Sali itam, waajuru ku tedd ki, moo ko sanc, tànn ko ci atum 1880, gannaaw boo xamee ni Lat Joor demoon na Saalum ci Ñooro ci Maba Jaxu Ba, tuuboon ci moom di fa jàng lislaamam ba war fa bàyyi ko ñibbi si Kajoor. Mu sàkku ci alxaadi Maba Jaxu Ba koo xam ni dina ko mën a jàngal lislaamam, mën ko jàngal diineem, ba noppi mën a ànd ak moom di ko àtteel ci lislaam. Ci la ko Maba wax ni ko: mbokk yi, ana koo ci gën a jubool? Bi muy wax loolu rekk, Momar Anta Sali dugg si ci néeg bi. Mun ko: ah, Xaadi Momar Anta Sali mii de juboo nañ te sama mbokk la. Ci la ko Maba ni: ah, kii kay sa mbokk la, yéen a bokk Kajoor, yéen a bokk deret gi, kon mën na ànd ak yow su demee di la jàngal sa lislaam, di la atteel. Ci la ànd ak Maba Jaxu Ba ci atum 1880, jóge foofu ci Saalum ci Ñooro, ñëw fii sanc si ko. Booba itam Lat Joor mi ngi dëkk bu ñuy wax xam naan fa la dëkkoon moom. Momar Anta Sali xamal ko ni ko ab sëriñ akub buur mënuñoo bokk ab ëtt, ndax ku ne xam na ni ab buur ab ëttam ci guddi la fay xaw xew ñëpp xam nañ ko. Ab sëriñ itam amul lu dul ay dongaam, su guddee ñu taal seen taalu jàngu di fanaane jàng ba bët set. Kon su ma sañoon nga wutal ma foo xam dinaa fa mën a nekk ak samay donga, di fa jaamu Yàlla, di fa liggéey. Ci la ñëwee fii. Am na benn dëkk bu ñuy wax Ngébbal ci wet tali bi. Soo jógee Daaru Manaan di jëm ci Cilmaxa, am na benn taax booy gis ci sa wetu ndeyjoor. Foofee la Momar Anta Sali njëkk a wàcc, waaye fekk Ngébbal booba dañoo toxu woon dem, ñu am ci yeneen barab yu ñu demoon. Waaye bu mu xoolee gis xeer njeexit yi dëkk ya fa xam ne moo fa nekk asaar, mu xam ne fii ay nit ñoo fi dëkkoon, suufu si jàmbur la, te lu yàgg-yàgg dinañ dellu si waat. Mu ne Lat Joor: su ma sañ nga xoolal ma faneen, ndax xam naa ne fii seen borom dañoo dem, waaye yàgg-yàgg dañuy dellu si waat. Ci la Lat Joor ñëwee fii, ñaan ñi nga xam ni ñoomam suuf si nekkoon fii te ci dëkk bi ñu wax ci la, ñoom ñoo fi jiitu woon. Mu ñëw waxtaan ak ñoom, ñu jox ko ko, mu sanc ko moom Momar Anta Sali. Bi mu ko sancee, taamu ko di fi jaamu Yàlla, di fi liggéeyee, di fi tarbiya. Boobu it mi ngi ànd ak ñu baree bari ñoo xam ni sax booba xam nga yoonu murit juddoogul woon, donte juddu woon na ci lu jiitu, ndax yoonu murit moom mooy lislaam.
Waaye yeesal gi sëriñ bi tàmbalee ko woon, ndax boobu at yi bariwul woon, waaye am na ñoo xam ne dañoo nekk nag Momar Anta Sali di jàng fi ci daara ji, ñoo xam ne tey ay muxaddam yu mag lañu ci tarixa alxaadiriya. Sëriñ bi itam booba mi ngi nekk ci seen biir di jàng, daan jàppale Momar Anta Sali itam ci daara ji, di ànd ak ñoom ci liggéeyub tool yi, di ko taxawu ni doom di taxawoo waajuram, ni ab taalibe di taxawoo ab sëriñam. Noonu la sëriñ bi nekkee woon ak moom ci daara ji, nekk ak moom ci liggéey bi bu mu ci mën doon. Ba Momar Anta Sali fii la wàcce liggéey itam, ñu yóbbu ko deqale. Mu nekkan nag moom Momar Anta Sali daan atte Lat Joor. Fii mooy penc mi nga xam ni fi lañ daan atte lépp lu mas a xew ci Kajoor, moo daan atte ci lislaam. Bari na itam, ni ma la ko waxee, ay kilifa yoo xam ni fii jaar nañ fi, xamloo fi. Ku ñuy wax Sëriñ Jaamal, lépp lu mu xam ci wàllu xam-xam fii la ko xamee ci daara Momar Anta Sali. Mën naa la wax ne Sëriñ Abdou Cissé Pire, maami Sëriñ Moustapha Cissé, bàyyi Sëriñ Modou Cissé, moom it nekkoon na fii ci daara yi Momar Anta Sali, ànd ak Sëriñ Jaamal moomee. Sëriñ Ilimaan Saaxo itam, bàyyi Sëriñ Abib Saaxo ci Tëngéej, moom it nekkoon na fii ci Mbàkke Kajoor ci daara yi Momar Anta Sali, ànd ak Sëriñ Jaamal doon fi jàng jàng jàng, ak ñeneen ñu bari ñoo xam ni bi sëriñ bi feeñee dañoo ànd ak sëriñ bi jaayante ak moom ginnaaw ba mu jotee ndigal ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñooñu ñëpp xam nañ leen, te mooy ñi nga xam ni dañoo nekk nag fii sëriñ bi ci daara ji, ay sëriñ Masamba Diop Sam ak ñooñu ñëpp dañoo nekkoon ci daara ji ak sëriñ bi daan jàng. Bi ko ndigal jotee nag ci jaayante, ñooñu jëkk jaayante ak moom, ak ñooñu ñu mel ni moom ñëpp fii la ñu jaayante ak sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor googu nag kon mën nañu wax ni université yi nga xam ne moo gën a mag ci wàllu lislaam ci Sénégal, Mbàkke Kajoor benn jiitu ko ci. Kon dëkk la boo xam ne dëkk bu diine la, dëkku lislaam la, waaye dëkku cosaan la itam. Ku tedd gi itam di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, am na ay téere yu bari yoo xam ni fii la ko taalifee, lu mel ni Aljawharu Nafis, lu mel ni Mawaahibul Quddus, lu mel ni Mulayinu Sudur. Yooyu téere yëpp ak yeneen fii la sëriñ bi taalife téere yooyu. Wante itam fii la ko Sayyiduna Muhammadin alayhi salaatu wasalaam jëkk a feeñoo, saafonte ak moom. Suñu xoolee am mbindam ni mu ko waxee, ndax fii la waxee ni shafahani rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama bi xawlihi rabbi asxaabaka bi himmatin wala turabihim bi darsi faqat. Kon ci loolu la ñuy dégg ni si ko Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam fii la jëkk a saafonteeg Cheikh Al Xadim ku tedd gi. Bi mu saafonteeg moom itam, dafa daal génn ci taalibe yi, xamal leen ndigal li nga xam ni ku tedd gi jox na ko ko. Ci la waxe ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu. Ci la waxe wax jooju nga xam ni jot na yeesal lislaam, nekk mu jaddid. Ci la waxe woo taalibe yépp ni leen képp koo xam ni bëgg nga li ma bëgg, na nga xool sama melokaan nga melowoo ko, xool sama dox itam nga dox ko. Man arada ma aradna fal yasir bi sayrina wala yaqdum bi amrina. Kon loolu mooy li nga xam ni ndigal li mu jot ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ngir yeesal islaam, fii la jëkk a saafante ak moom. Su ko defee nag ñooñu daan tàmbalee jaayante ak moom, jaayante ak moom aw ci yoon wi nga xam ni moom la ko Sayyiduna Muhammad tànnal, ñoom it ñu nangu ko, joxe seen bopp. Na nga xam ni na la ko Yàlla suñ borom digale woon Sayyiduna Muhammad ak saxaaba yi ñu jaayante ak moom. Ndax am na bis boo xam ni bi ñuy dem xare ji, te am na ñoo xam ne duñ dellu si, waaye nag Yàlla digal saxaaba yi, wax yonente bi ni ko saxaaba yi.